Foog naa président Macky Sall dina ko jafe lool, ndax finance ci Sénégal fekku fa dërëm, rax ci dolli déficit boo xamante ni ci wàllu déficit public gi 5,6 %. Mu mel ni denrée de première nécessité woon ak digg ak wàññi gi du yomb ci moom. Daniel Diouf Madani Marega la ñuy àndal gannaaw si ñu ànd ak sunu gan professeur Seydi Ababacar Dieng, di chercheur ci wàllu économie.
Diggante li gouvernement Sénégal di dugal ak li muy génne ci alal, ab ñàkk sax na ci ñu duppee ko déficit. Déficit googee la nguur gu bees gi donn.
Bu ñu nee déficit, mooy nga xool yow alal bi nga yor, luy dugg ak luy gën. Ndaxte boo xoolee tey Sénégal tey, luy gën moo ëpp tey luy dugg ci wàllu koom-koom, maanaam wàllu état bi lu mu yor ci wàllu xaalis. Te boo xoolee diggante daawaati géej ak daaw, donc déficit bi gën na yokku. Maanaam tey li nga xam ne mooy dugg, maanaam luy gën, maanaam moo gën a bëri te li nga xam ne mooy dugg. Loolu moo waral li déficit bi nekk fi.
Nguur gu yees gi mën naa am yéeneeg Pastef, waaye ay pexeem ngir loxoom jot gannaawam dana metti lool.
Am na ñaar yi nga xam ne tax na ba mënuñu ko def. Bu si njëkk mooy ñun dañu nekk si wàllu communauté, mooy UEMOA. Donc ñun ak ñoom jël nañu ay engagement lu dem si wàllu fiscalité. Moo xam TVA bu nu am si biir la, wala moo xam droit de douane yi nga xam ne ñu ngi koy teg si produit yi nga xam ne mooy jóge bitim di dugg fi. Donc tey mënuñu jóg tey sunu de façon unilatérale ñu ne tey dañuy changer yooyu. Donc marge de manœuvre foofu dina réunir, maanaam amuñu souveraineté si côté boobu daal. Léegi beneen bi mooy boo xoolee tey Sénégalais tey lu ñu lekk lu si bëri bitim réew lay jógee. Même tey li nga xam ne ñu ngi koy lekk si biir, ñu ngi koy produire si biir sax, di nga gis ni lu bëri si biir si bitim réew la jógee, lu mel comme intrant yu mel noonu. Donc tey bu nu nee dañuy wàññi njëg yooyu, defe naa maanaam dina doon li nga xam ne du mën a nekk, ndaxte tout simplement prix boobu ñun maîtriser wuñu ko, parce que si biti la jógee ñëw.
Su dee taxawu askan wi ci ay jafe-jafeem moo soxal nguur gi, dafa war a fexe ba xëy wi bëri ci wàllu mbéy mi, ndeem 100 boo jël ci askan wi, 70 yi ñoo ngi yëngu ci mbéy mi. Gëstukat bi yaakaar ne yokk am amu nit ñey soppi seen nekkinu tey.
Bu nu wanee bu nee dañu bëgg a améliorer condition de vie population yi, war ñu xool tellement si côté, mais côté bu ñu war a xool mooy lu tax Sénégalais di plaindre di ne ñoom vraiment mënuñu jënd yooyu, parce que tout simplement revenu bu ñu am doyul. Maintenant ñu jéem a xool nu ñu augmenter revenu boobu. Mais ñu augmenter revenu boobu, sama gis-gis mooy amal benn politique bi nga xam ne moo lay permettre tey nga créer emploi. Ndaxte boo créer emploi, ñi nga xam ne te amuñu woon dara ba mënuñu woon jënd nana am, ñu am xëy na su ne ama dina gën a yokku. Donc su boobaa mën na ne coût de la vie dina wàññeeku bu baax a baax.
Jafandu ci li réew mi moomal boppam mooy li gouvernement bi nar a tàmbale, maanaam impôt yeeg li ko duwaan di indil. Geneen a pexe di wàññiteefu dépense yi muy def.